Audu billah, bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo am mbégte di waxtaan ak yéen ci lu gàtt ci diggante yonent Yàlla Muusa ak diine yahudiya muy judaïsme, ak yonent Yàlla Isa ak diinu nasraniya di christianisme, ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak diine islaam. Mu mel ne daa am benn bés am benn waay bu ma laajoon ni ma: waa diine yahud yeeg nasraan yi, ndax diine la ju am cosaan, diine la ju wér ne ca Yàlla la bàyyi ko? Ma ne ko waawoo. Ma misaal ko misaal nag munta dugg ci boppam, ma daal di ko koy misaal ci wàllu togg. Ma ne ko daal jàppal ne yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoom ñépp rôle de complémentarité moo am seen diggante, solidarité, muy dañuy mottalante. Nga xam ne da ngay jàpp ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaar ñi ko jiitu muy yonent Yàlla Muusa ak yonent Yàlla Isa dañ ko doon xàllal. Daal ne ko nag boo ko bëggee dégg, àdduna bi bul ko def ay at, bul ko def benn at, bul ko def ay weer, bul ko def benn weer wala semaine. Misaal ko mu mel ne benn bés. Benn bés nag ñetti repas lañ ci soxla, muy ndékki, añ, reer. Diine yi nag ñooy repas yi. Day mel ne Yàlla dafa yónni yonent Yàlla Muusa ne ko yow laa togguloo, daal ne ko ndékki rek nag laa la togguloo. Mu daal di ñëw ci waañ wi, daal di togg ndékki. Ndékkeem la mooy diine yahudiya, muy judaïsme. Bi mu ko toggee taajal ko ñam jamonoon teel, ne leen ndékki laa ngi, waaye bàyyi leen xel ni añ duma fi fekk. Bu añ jotee am na kaneen kuy ñëw ku war a togg añ bi. Su boobaa sama ndékki li doonte des na wala am lu ci des, jàpp leen ne du lépp lañ mën a jëfandikoo, ndax ndékki moom mën nañoo jàpp ne dina am mburu ak la muy àndal, am lu ñuy naan muy café wala dute, am sax léeg-léeg fruit wala jus. Ñaare nag ndékki boo ko dencee ba bëccëg, li ci ëpp lañ doon togg moom day yàqu, muy sandwich baak sauce soble baak sauce pomme de terre baak mayonnaise baak omelette yaag yooyu, ndaxte day exposé wu ci ay loxo ak i weñ. Su boobaa microbe yu ne mën na cee wàll si. Moo tax boo ko dencee ba bëccëg en général du baaxati. Mën naa am nag lu mel ni ki café ga nga xam ne mën nañ koo conserver lu yàgg, mën naa baax, wala lu mel ni ki fruits yaag yooyu. Moo tax nag ba mu leen waxee ne añ duma fekk, am na keneen ku koy togg, su boobaa nag na ngeen xéewlu ca añam ba. Kon day joxe misaal ci ne am na beneen yonente buy ñëwaat muy Isa ibnu Maryam. Moo tax ba bëccëg jotee Isa ibnu Maryam ñëw daal di togg añ bi. Añ bi nag mooy diiney nasraniya, muy christianisme. Mu daal di togg lu mel ni ceebu jën wala suppu kànja wala yaasa ci misaal. Bi mu ko toggee nag ne leen hee, ndékkilee doonte des na, jàpp leen ne sauce soble ba wala sauce pomme de terre ba wala omelette ba wala ndambe ba baaxatul, kon kaay leen ki sama añ bii ngeen lekk. Ndékki la bu ngeen cay laal bay laal, kon xëy na ko añ ba noppi, café ga bu la neexee nga tàngalaat ca xéewlu, fruits ya lu ci yàquwul bu la neexee nga lekkaat, waaye lañ doon togg moom baaxatul ndax exposé wu na ci ay microbe, mën ngeen koo lekk mu indi leen biir buy metti wala bopp buy metti wala yeneen tawat. Ña fanatigul nag ñoom ñëpp dañoo ñëw daal di xéewlu ci añu yonente Yàlla Isa ibnu Maryama ba. Mais ñi fanatique nag fa lañ nekk naan ah, suñ toggkat ba rek a mën a togg, ah, togg baneen baaxul, laneen luñ ñu fi indil ñun duñ ko consommer. Ñooñu nag tabaarakallaahu dañoo loru. Waaye moom yonent Yàlla Isa bi mu toggee añam boobu ba taaj ko muy diiney nasraniya wala christianisme, mooy leen eey, bu guddi jotee duma fekk, mais am na keneen kuy ñëw, kooku mooy togg reer bi. Mu ngay junju Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca wa id qaala Isa bnu Maryama ya bani Israila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min attawrah wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad.
Falamma jaahum bil bayinaati qaalu hada sixrun mubin. Kon loola day mel ne mi ngi annoncé ne am na beneen message buy ñëwaat, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax leen ne kon nag sama añ bi bu boobaa bu desee itam, jàpp leen ne yàgg na, jàpp leen ne mën naa exposé wu ci ay microbe. Mi ngi mel ne rek produit Nestlé bi ñu liggéeyoon en 1999 ak bi ñuy liggéey ci 2020, ñaar yëpp Nestlé la, waaye ba ñu liggéeyoon 1999 dafa yàgg ba nga xam ne àgg na ci date de péremption, maanaam fi mu war a périmé. Moo tax nag bi ñu liggéey 2020 bi rek boobu mooy baax. Moo tax mooy leen na kon kii togg reer bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ba guddi jotee, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di togg reer, togg lu mel ni tufe, wala mu togg lu mel ni ki salade, wala ay méchoui. Reer ba neex lool. Mu daal di koy taajal nit ñi ne leen: "Hey, ndékki la woon ca suba ak añ ba woon ca bëccëg, bu desee itam bu leen ko lekk de, ndax fi mu ne day yàgg, périmé na, day yàgg, war naa fermenté wu, war naa soppiku. Kon nag na ngeen lekk ci sama reer bii." Reer ba nag mooy lislaam. Moo tax Yàlla ne: maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiyin. Wa xaatama nabiyin mooy borom reer bi. Ginnaaw reer nag ci bés bi baneen togg amaatul. Xëy na nag nit mën naa guddee demoon football yi wala seetaani télé wala mu demoon ca soirée ja wala mbapat jaag làmbu ja, ñëw guddee reer. Su boobaa day ñëw rek fekk ki reeroon, ki toggoon reer, bàyyi fi ku koy tàngalal, soit mu doon jànq bi ko doon toggal wala doomam wala yooyu. Ñiy tàngalaat nag mooy nit Yàlla yi nga xam ne ba àddunay tukki jeneen diine.